La solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi soxi bi, bu ñu amee initiative bi, dañoo ñëw ni ko déjji fi jàkkaarloo Walfadjri, daan yéen waa Sénégal wala 14 régions yi, 46 départements yi, képp ku ko bëgg wootee si suñu numéro, ñu ngi jàkkaarloo Walfadjri. Boo mënee ñëwit nga ñëwal sa bopp, ñu ngi jàkkaarloo Walfadjri. Amuñu fi représentant, waaye boo demee ba bitim réew suñu ay représentant ña nga fa, waaye taxaw taxawaay bu rafet, di liggéey liggéey bu set, bu sell, bu wóor a wóor a wóor. Ma leen di woo si bisu oustaz Alioune Sall bii, ñoom suñu représentant yi. Xam naa bu ñu noppee dinañ woo hélas ni ko neel Assane nangam. Kon son yi bu ndoxum siti ñoo si man.
Ñu dem ci estomac.
Estomac bu baax.
Assane ñëw.
Waaw, hélas bañ maa xool.
Yow xoolal sa caméra, looy xoolee hélas? Sa caméra ngay xool.
Waaw, wax nga dëgg, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, conseil boobu de xamuma ko woon, ndax xam naa ma ko xoolee du ma ne.
Ak estomac.
Estomac bu baax a baax soxe bu boo xamante ni boo ko dee jël daal, masha Allah, lépp loo doon moytu boo ko dee defee ni ñu la ko waxee dootu jar moytu, awal si digg bi jàll.
Asma.
Asma it bu baax a baax a baax, wax naa la ko jamono jii soxe bu jamonoy asma la. Yow mi nga xam ne ah.
Ballonnement.
Soxe bi gaaw ngaa génn si asma bi de.
Waaw, damaa bëgg mu kii rek.
Ah, ballonnement, yow mi nga xamante ni da ngay ballonné.
Waaw, temps bi moo tax.
Waaw, yow mi nga xam ne da nga am ballonnement, boo ñëwee ba fii nga xamante ñoo jàkkaar Walfadjri, yéegal ci kaw ñu jox la ko, nga daal dem defee ko ni ñu la ko waxee.
Xale wala mag buy sawti tayu ko.
Si loo yëg dem sawi ñëw tëdd.
Tànk yi xar.
Jëlal nga tay si mu melaat na meloon.
Raay mu sedd.
Guy yu foo yaakaar ne bokk ci njëkkee ko.
Karaw gu la të te nga bëgg koo am.
Fépp foo xam ne bëgg nga fa karaw te mënoo ko faa am wala mosoo ko faa gis, boo ko si defee karaw gi da nga ko gis, insha allahu rabbi, mu gis ko jaaran mu sëq.
Góor gu néew kattan ci wàllum sëy.
Bàcc mu leer nañ ba bët set. Am na fii si bitigu solution.
Yokk di li nga xam ne mooy autoroute.
Bu fekkee ne lu war a yokk la si kàttanu Yàlla, boo ñëwee fii dana yokk.
Waaw.
Waaye nag loo xamante ni warut a yokk, wala loo xam ne dafa amee feebar, wala loo xamante ni jàngoro la, boo ñëwee jël suñu autoroute bi yaakaar ne mooy li koy décanté, du ko décanté. Day baax man nga ñëw mu gën a baax.
Kon yooyu jeex Kon yooyu la jeex na, yooyu rek la woon.
Waaw.
Aja, képp ku ci bëgg nag, jërëjëf Abdou Top, gis naa ni mu koy daggaatee fan yi di ko kii pour gën ko yombalal gaa yi soxla pub bi. Kon numéro yaa ngi noonu: 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 mooy pour Sénégal. Bu dee nag yow mi nekk bitim réew te soxla ko taayee dikk, wax nañ leen yéen waa bitim réew, bu leen neexee bu leen dikk, am na ñu ñu représenté ca bitim réew. Bu ngeen xoolee noonu di daw ci suuf noonu, numéro yooyu bu ngeen ko xoolee rek da ngeen woo waa bitim réew, ku ci nekk la gën a jege woo ko. Bu dee nag territoire Sénégal ak li ko wër, Afrique ak li ko wër, ñoom bu leen neexee mën nañoo yónnee fii fu waay yónnee te am GP wala ku fa war a ñëw rek, incha Allah dana yegg si.